Bannière Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany. Waa Médina am yaakaar jooju, ànd ak moom ci loolu, mu xëy trahir leen. Man nag li ma gëm, Bamba Fall amul lu mën a apporter Macky Sall politiquement. Au contraire, mën naa tax ay yokkal ko ay salaire, parce que boo nekkee ministre conseiller dina nga am salaire, di nga am ay avantages yooyu moom mën na ko cee amee. Mais askanu Médina, ku xam Médina, xam histoire am, nga xam ni dañoo bokk ci ñi njëkk a yeewu ci réew mi. Parce que Médina dafa am histoire. Seydi Hadji Malick moo tuddee Médina Médine.
Médine.
Yaa ngi dégg, loolu mag ñi xam nañ ko. Ba pare mun ñu nekk nit ñoo xam ni dañoo dëkk ci dikk capitalu réew mi. Teel a yeewu, teel a jàng. Kon askan woowu duñ askan wu ñuy fooyee. Te wax ji nag mën naa bari fi mu ne, parce que fi mu ne takk nañu rajo, mais bu wax ji dalee dinañ xam ni Sénégalais yi d'accorduñu ci transhumance. Léegi li ci xaw a salte nga xam ne gis nañ ko ci rek mooy jeu bi nga xam ne ku mel ni Bougane Gueye Dany def na ko ci.
Waaw, man foofu laa bëgg a ñëw ak yow, dogguma la sax. Mais imam, xam nga Bamba li mu def moo gën a grave li nga xam ne Djibril Ngom defoon na ko. Macky Sall recevoir ko au palais, jël liste am nu mu doon dox ak moom, muy mandataire Yewwi Askan Wi Matam, Djibril Ngom. Mais Bamba Fall li mu def moo gën a grave, parce que moom dafa ñëw mbubboo Gëm sa bopp, dem élection, demee récépissé Gëm sa bopp élection. Ñu votel ko waa Médina. Mu def trahison de électeur, trahir ñi nga xam ne dañ ko fal. Ndax tey bu du woon loolu, Benn Bokk Yaakaar amoon na fa kenn ku fa nekk muy Cheikh Ba, ñuy wax Messi. Moom moomu tey bu doon maanaam Bamba Fall loolu nu mu ko defee, nu mu saltewee noonu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Bamba Fall nag lii man moom ak demam bettu ma. Bamba Fall boo xoolee ñi njëkk a trahir Khalifa Sall bi mu nekkee ci kaso bi, Bamba Fall ci la bokk. Bamba Fall discours am ba mu soppi ko yàgg na. Bu dee Sénégalais yi ñu ngi jàngat. Ba mu njëkk ba mu Bamba Fall ba xeex bi méttee rek ci la dawoon. Moo tax ku mel ni Barthélemy tey li mu am ni.
Moom ak Moussa Sy ah.
Ah.
Moom ak Moussa Sy.
Xam Moussa Sy moom dafa wane ni Moussa Sy sax moo gën, parce que Moussa Sy dafa wane ni man damaa trahir mu leer. Mu dem ànd ak Macky. Mais Bamba Fall da doon gëmloo nit ñi ni liñ naan teg tànk fii, teg fii tànk. Boobu gën a bon.
Loolu imam, est-ce que du jikkoy naafeq?
Loolu mooy muzabzabina bayna zalika, laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay, boobu baaxul. Te innal munafiqina fi darakil asfal, loolu la Alquran wax. Xanaa moo ni Yàlla nee na yowmal xiyaam naafeq yi bu ñu leen di lakk, ñoom ñooy nekk ci suufu safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Parce que man awma ci benn problème, dama gëm ni askan wi duñ nangu loolu. Parce que askan wi ñoo ci am solo, te askan wi mature nañ, yeewu nañ, xam nañ ñi leen di nax ak ñi wax ngir seen poos. Léegi nag jeu bi nga xam ni ku mel ni Bougane def na ko ci, nga xam ni Bougane, man dama am ci moom déception totale. Parce que man Bougane bi ñu songee télé bi, man mii di wax yow bokkoon naa ci ñi ko doon défendre.
Yow mii?
Waaw, dem naa ba Sen TV. Mais man je suis, man kenn moom li may gis nii, fu ma gis injustice sama deret dee commencé bax. Ba may dem, Cheikh Thioro Mbacké mu ngi may dégg. Xam naa dina seetaan sama interview. Mais ma imaam, man xam naa la, defal ndànk ci Bougane. Parce que waa ji day signaler gauche jàll droite. Mais man booba conviction bi ma demee woon rek mooy gëm ni dañ ko bëgg a jaay doole, dañoo war a taxaw ci wetam. Waaye tey jii histoire wane na ni Bougane maanaam double jeu lay def, deux poids deux mesures ci la nekk.
Gars yi yàgg nañ ko de.
Parce que Mënatu léegi, mënatu la nëbbatu moom, na def rek ni Bamba Fall.
Loolu est-ce que du depuis jamonoy élection présidentielle ak Idrissa Seck?
Bougane daal bu yeewoo, bu doon man dama koy conseillé, réew mi kenn ku ne am nga droit fal fu la neex. Na ni Macky Sall laay liggéey, mu leer. Comme ni ko Idrissa Seck waxee, comme ni ko Bamba Fall waxee. Mu leer. Parce que yaa ngi say conseil ñu ngi leen di ànd jeeg Benno Bokk Yaakaar. Kon kay waa ji ngay liggéeyal réeroo
Conseil waa 10 conseil Pikine.
Waaw. Loolu bu ko neexul woon du am. Parce que moo leen élire. Kon yooyu ay jeunes yoo xam ne yàgg na fi. Mais balu tañ si la. Gis nga boo ko dóoree sa kaw lay dellusiwaat.
Te yàgg na ko joué Bougane.
Idrissa Seck wane na exemple bi. Moo leen ëppoon dayo fuuf. Te ba mu transhumé, peuple bi dañ ko bàyyi. Képp ku transhumé guddi yi ànd ak Macky Sall, peuple bi dañ na ci yow. Macky Sall bu doon sélectionné ab coalition rek, wala ay nit ñu am dayoo ci tur ci politique, mooy tax du ñàkk, kon du ñàkk élection yi.
Dëgg la.
Mag quoi, Benno Bokk Yaakaar ay leader rek a fa nekk. Waxuma leader ci sens bi, mais leader ci wàllu dajale ay nit yàgg leen a nax. Moustapha Niasse ku ëpp tur ci politique. Aminata Mbengue Ndiaye ku ëpp tur ci politique, ah ñooñu la àndal. Mais ñooñu ñëpp Sénégal yi dañ leen a sanctionné.
Dóor leen dóor yu metti fañ dëkk.
Dëgg la.
Idrissa Seck, maanaam kon ay nit taxatul ñuy wax. Sénégalais yi yeewu nañ ca fajar. Léegi Sénégalais yi liñ soxla mooy ku leen di wax loo xam ni maanaam dinañ fexe ba sa waxi démb ak sa waxi tey du wuute. Parce que sëñ Abdou Lahad Mbacke, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo daan wax ni as gor bu fekkee waxi démbam ak waxi teyam dafa wuute, moom moo tuddee boppam gor waaye du gor. Arab day wax ni alxurru maa qaala, gor ca wax ja. Li ñuy wax naan politique amul moral, loolu mooy caaxaan yi gën a rëy. Politique am na moral, am na éthique. Réew mi il faut politiciens yi ñu respecter nit ñi. Gëm ni am na fi loo xam ni mara naan ku mu fi taxal naan politique bu robinet ubbee nga rus.
Dëgg la.
Mais nag réew mi nag lu waay def rek na nga ko assumer. Man damaa gëm ni Bougane Gueye Dany ak Bamba Fall réeroo wuñu, ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. Parce que lii wane na ko.
Bougane li ñuy dégg am
Léegi nag jàngat biñ ci war a def ñun opposition bi mooy xam ne ñoom ci seen rôle lañ nekk, ñu ngi jéem a dajale ay nit pour gën a dajale seen coalition. Opposition bi tamit, képp ku leen tàllal loxo te réew mi rek tax koo jóg, nañ ko accepter pour ñu nit ñu mën a dajale mbooloo moo xam ni buñ demee ci élection législative yi, dinañ fexe ba am majorité ci Assemblée nationale. Parce que politique nag ak jeu boobu ñoo ànd. Rawatina suñ politique Afrique bi nga xam ni dañoo fexe ba bëgg cee rey moral, bëgg cee rey éthique. Waaye man li ma gëm tey, le peuple tourné na le dos Macky Sall. Peuple sénégalais bii ma gis tourné na le dos Macky Sall. Te lu ñuy dem ci ay élection buy gën a leer. Macky Sall amatul légitimité tey ci Sénégal. Te li ci kanam raw li bët. Parce que Macky Sall, crise, maanaam problème bi mu am ak sénégalais yi du problème mu ay nit, du problème mu, mais problème mu crise de confiance la. Gis nga crise yëpp, crise de confiance moo ci gën a bon. Mooy boo demee ba boo waxee dëgg sax nit ñi duñ ko gëm.
Dem ba sa kàddu kenn dootu la déglu sax.
Amatoo crédibilité ci sa kàddu. Loolu mooy gën a danger. Nit amul lu dul kàddoom, rawatina kilifaam. Macky Sall dañu ne woon du dee def 5 at, def 7 at. Yaa ngi dégg? Mu ne woon du fal rakkam, fal na rakkam. Rupture la ñu doon wax, amul. Bonne gouvernance yooyu kenn ñëwetu ko wax tey ci réew mi. Yaa ngi dégg? Moo tax Macky Sall, man li ma gëm, peuple bi ko faloon tourné nañ ko le dos. Tey nag bu ko neexee mu dajale anciens politiciens yëpp wutal leen poste, mais man gëm naa ni askanu Sénégal wan nañ ko ginnaaw, te lu ñuy gën a dem muy gën a xam loolu.
Bougane Gueye Dany, ndax nu muy doxalee nii ci politique, ndax dina am avenir politique bu dëgër ci Sénégal?
Non, Bougane
Parce que Bougane am na liste yoo xamante ne sax ci local yi, d'après information yi nga xam ne jot nañ ko gëstu sax, am na côté boo xamante ne ci yenn localités yi ci biir Sénégal, Gëm sa bopp dafa ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ànd ak ñoom liste ci élection yi.
Xam nga
Te gis nañ ko tamit nu mu doxalee ak Aly Ngouille Ndiaye ci élection yi, jamonoy campagne yi. Kon ki nga xamante ne muy Bougane, est-ce que am na avenir politique bu dëgër?
Xam nga Bougane nag, nit ñi ñoo ko xëy na teleem la yor rek, jàpp réew mi otage. Maanaam wut ñu koy xalamal. Mais Bougane amul dara lu muy pesé ci wàllu politique. Bougane fan la mos a gagné? Yaa ngi dégg? Bougane mosul gagné sax benn village fii ci Sénégal. Moo tax bi coow li départ ñu naan Yeewi, man leen Yeewi ña fa nekk ñëpp ci wàllu poids électoral ñoo ëpp Bougane poids électoral. Bu dee expérience waxaale wuñ ko. Bougane dafa bëggoon a victimiser wu rek ci Sénégalais yi. Te yooyu dem nañ ba xam ne ay jeunes dootul jàll. Parce que caga kenn du ko nax ñaari yoon. Bougane am na xaalis. Bu dee ci wàllu emploi am na lu mu ci def, kenn mënu ko ko bañal. Parce que mu ngi ubbi télévision, ay Sénégalais dafa liggéey, loolu lu baax la. Mais loolu ça n'a rien à voir ak politique. Politique moom leneen la. Politique moom il faut nga am endurance, il faut nga am nga constant, bañ a def yenn erreurs yi. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy danaan wax ni politique.